Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi maa la ko wax de, en plein mois de ramadan, ñu ne ci weeru koor, ñi war a juboo, war a séq jàmm seen biir. L'Observateur yëgle kaay ni ma defuñu ko de, dañuy jàmmaar la laa la wax. Bataille rangée bu fatt taraj moo am ci diggante ñaari daara laa la wax ca Mbuur. Yëgle kaay gi ni ma moom kay xeex bu métti lool lanu nemmeeku ci ñaari daara yi la mu am sax benn sëriñ bu ci joto toj bopp benn ndonga ëpp lëw, moom kay kuur la ko dóor bopp ba toj. Ci weeru koor gi nga xamante ne ku nekk yaa ngay dóor sa bopp fu nekk ngir am loo ndogo. Yëgle kaay gi ne ma suukar moom day bu nu wattu ñàkk ba ñàkk jeex, dara du ko gën a ñàkk ci réew mi le. Laas yëgle kaay gi naa ma suukar su manqué ci weeru koor gi le, une mafia organisée. Waay waay, mafia organisée la. L'Observateur yëgle kaay def xaatim bu yaatu wax ci li nga xam ne moo di dundu gu cher gi ci réew mi le. Ubbil yëgle kaay gi, la tax nu yokk ko ma nga ca. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma kaay kaay ñu dem ca Hann Maristes, mani la fa xew kenn xamul lu muy niru. Ay réew ma askanu sunu gaal gi wóoratul de, mani dugg ci banque génn sax daa wóoratul. Xoolal ma waa ji rek ca Hann Maristes, ci jëmi boppam ci banque bi la dugg génn. Yëgle kaay gi nee ñu kar ko, agressé ko, dóor ko. Yëgle kaay gi ne nangu 12 millions bi yoo def ko tu ñaawteef ak sàcc. Képp ku ko jàpp di ko yërëm dalaa sàccul. Xam nga ni lii metti na de, génn ci banque bi 12 millions di ko toltolaan, ñu ni ko nu nget dem yóbbu lii ni ko coppet sa yaakaar tas. Réew mi quotidien yëgle kaay ne ma réew mi nag daa tas te ana kan mooy horloge bi ko war a defaraat? Ma ni réew mi fi mu toll nii ci lëndëm la ne. Ana koyn mooy jël torche bi daal di ko nit gaa ñi xam fu ñuy jaar. Le Sénégal dans un tunnel sombre la ko dippee. Muy laaj nag ndax Amadou Makhtar Mbow, Abdoulaye Wade, Moustapha Niass, Abdou Diouf, ana kan moo ci apporter lumière bi? Lu ci am ba des daal, la yëgle kaay ne ma xuma ñan, waaye député Yewwi Askan Wi ñoom ña ngay wutal seen bopp yoon wu nu jaar. Député Yewwi Askan waa ngay porter plainte upp la contre ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jëwriñ yi ci réew mi askan sunu gaal gi di ministre yi, ku ci mel ni Antoine Diome te nanu plainte itam Sidiki Kaba. Yëgle kaay gi ne ak njiital police ak gendarmerie ci réew mi lee, ndax coow li nga xamante ne moo am niki le 16 mars gi nu génn ba ay bakkan rot laa la wax. Yéeme na te doy waar. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ne ma moom kay kaay ma wax la pouvoir ak Pastef, xam nga lu muy doon œil pour œil, dent pour dent, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, loxo ak loxo. Direct News yëgle kaay ne ma waajuru ndongo yi nag ñoom it dañoo jéemu jaaxle waaru laa la wax ci li nga xamante ni moom moo jëm ci seen baccalauréat gi nu jëm. Yëgle kaay gi ne ak seeni concours, élèves yi taxaw nag ni faaw rek ñu daal di libéré ñi nga xam ni ñoo di suñuy naataango te ñu jàpp leen te defuñu dara. Ñoom ndongo yi day wàcc nañ démb ci terrain bi, ñoom day neeñu manifestation yi politique yi seen yoon newu ci. Élèves yi ñu arrêté nag dañoo war a def bac te duñ leen bàyyi mukk ci biir di jàngi, dañuy génn rek. Da ngay seet lii rek. Direct News yëgle kaay ne ma élèves yooyu wax de nee na seen naataango yi dañ leen a déféré te bokkunu sax ci ab manifestation. Ay waay, njàng meeg njàngale mi nar naa nësax ci réew mi askanu sunu gaal gi de, ndax école yu bari boobaak néega ni jàngale wuñu. Ñoom élèves yi, ndongo yi day dànkaafu nañ ñi nga xam ne ñoo di autorité étatique yi, gouvernement bi. Ñoom day neeñu fi léegi seen naataango yi génnul duñu jàngi. Yéeme na te doy waar. Ñaar ñii laa la wax talu ñoo xool seeni ndonga ndax jàngi na ñoom déet. Kooko Karim Gueye lay wéeku Cheikh Omar Diagne, fi mu toll nii placé nañ leen sous mandat de dépôt. Les économiquement kaay kaay bul dem, kaay ñu dem seeti ki nga xam ne moo di njiital summa. Moom ci jëmmi boppam day auditionné nañ ko. Babacar Niang may njiital summa day nee summa diagnostiqué wul Sonko. Nga ni ma amuñu dara dara lu ñu def ci moom ci lu jëm ci wàllum acte médical. Babacar Niang day nee njiital parti Pastef lii di Ousmane Sonko, ñi ko jëloon en charge du ñenn ñu dul staff médical am. Moom day nee xamul lu dal Sonko. Bés bi le jour yëgle kaay ne ma Khalifa Sall dee nga yëkkati ay kàddoom di ko dénk njiitum réew mi naan na ressaisir, xoolaat boppam bu baax a baax. Abel ma nga naan njiitum réew mi président Macky Sall ci jëmmi boppam ñi ko entouré ñoo ko jëriñul dara. Macky Sall est mal entouré. Amul gouvernement bi nga xamante ni moom la war a am de, ndax ay ministres yoo xamante ni dara taxu leen a jóg lu dul seen bopp, seen poche, seen intérêt. Waa ji day responsable APR la, waaye moom nee na dañoo war a dissoudre Pastef laa la wax, wol ko ba mu mokk. Libération yëgle kaay ni ma coow li nag kaay am nañu ci dugg de, ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllum paj ci réew mi askanu sunu gaal pare nañu ngir jàppale seen naataango bile di Babacar Niang. Le DPC yëgle kaay ni ma ci wàllum élection présidentielle 2024 yi, borom République des valeurs koko Thierno Alassane Sall lay wuyoo. Yëgle kaay gi ne moom day nee mukk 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 au troisième mandat da njiitum réew mi président Macky Sall. Gayndey réew mi askanu sunu gaal gi yëgle kaay gi ne ni ki tey ji la ñu fas yéene laaleeg Mozambique ni ki 19 heures. Yëgle kaay gi ne stade waaw li mu xamle moo di faaw rek ñu gagné ngir ñu jige Côte d'Ivoire. Éliminatoire CAN 2024 yi, Sénégal Mozambique tey la à partir de 19 heures. Koulibaly day nee nañu wone ni ñun ay champion d'Afrique lan moo ne gaynde yi day Mozambique mosu leen a dóor. Iliman Ndiaye ak Sadio Mané ña nga leen di xaar. Mani Papa Gueye yëgle kaay gi ne ñi ko doon xaar nanu bàyyi te xam ni du ñëw ndax des koo forfait. Est-ce que ñu jëm ci ab 4 2 3 1 ànd ceeg Gomis doomi Fadiga ji, Iliman ak Mané. Record yëgle kaay ni ma coach Mozambique bi day wax na nee na ñun dañuy football ak Sénégal de, waaye footballu nu contre Sadio Mané, contre le Sénégal lañ ñu wax. Fédération sénégalaise football, waa Mozambique day ñoo ngi leen di accuser ci fa nga xam ne fa lañ leen dalal du hôtel ba ak terrain ba nga xamante ne ca la ñuy entraîner. Neexu leen de, ma neex na leen am déet de, waaye lu mën a am moo di tas sa baara mun a tas tas gi moom faaw mu am, faaw ñu riji riji.
Leen donte nag ci weeru koor la ñu nekkee, weeru koor la ñu nekk. Kon nag gaañi, ba suba ak jàmm ak salaam. Si laatir bu baaxee rek, bësal ma clavier, ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Café daal balaa neex saf jar. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi ak dëkkandoo yi, bëggee nañu leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, kontaane leen nag itam, kontaane leen bu baax bu baax, yéen ñëpp nag, yéen ñëpp ñëpp kontaane nañ leen, jox leen seen wàccuwaay, di bëggee képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel. Waaye yéen gaañi nag, ne leen wax ci lii nag, en plein mois de Ramadan nag, ay sëriñ ñi daara, ñaari daara di xeex. Man de lu neex, ma yéen di mi réew moom nii rek la koy wàcc di xeex laa la wax. Yow suukar saa ngi manqué, lu ne ni nga koy wër. Koor gi nit ñi war a ndog, amul lu ndogoo, nit ñi sonn di la goy wax ba mar, dëkk bi mitti, yéen ngeen ni da ngeen di jàmmaarloo. Ay sëriñi daara war na waaraate ji, war na togg ay ndogu, def leneen ak leneen, waaye ñeey da ngeen di jàmmaarloo. Mitti lu naa ko de, mitti na ma, mitti na ma laa wax, mitti na ma lool ba fa mittit yam. Ak ku ko dégg naqarlu ko nag, parce que wax dëgg Yàlla bu nu ñeneen ñi dégg mën na nooree de. Kenn mën na, kenn daa xamul nag la muy niru nag. Waaye suukar it moom it mu wàññeeku de, dimbali leen nu waay, mu ngi yokk, maanaam damaa jum, maanaam mi ngi wàññeeku, mi ngi yokk, dimbali leen nu mu wàññeeku waay, da cay baax. Bëgg naa nag, nuyu naa képp koo xamante ne nag yaa ngi may teewlu cat ba cat, fu waay ne di ma teewlu ci réew ak biti réew. Waaw, bëgg naa leen. Ndaw si réeroon caar fii, ay ndaw sa feeñ na, waaye ne gaañe gi ñu ngi wéy di partager photo bi rek. Ndaw si feeñ na. Ci te sénégalais moo mën a sot ci moo gaaw a yërëm nit. Ndaw si feeñ na, mooy ndaw si jóge woon ca jàddub fiyaay ba wuti ca Guana ba. Feeñ na, feeñ na de, feeñ na. Waaye sénégalais yi moom danoo mën a sot noonu la. Jibi ba, maa ngi lay nuyu. Xaaral ma xel kafe gi, da ngeen koy téye nag kaas yi ba ngoon ngeen ndogoo. Ñi wóorul nag mën noo guux. Waaw, ndax ñun moom revue de presse bi ñépp ko moom, ñépp nag. Ayca jibi ba, Aboubacar Daabu nee na ma man de tubaab yi ne fii mun duma bëgg moom ñuy naan ma toog di leen seetaan, du ma ko nangu de. Ma ne ko kon day def ko ci thermos rek, denc ko ba dog jot. Waaw, nga soog a guux. Ayca jibi ba, nuyu naa la. Daam Njaay, maa ngi lay bëggee. Demba Njaay, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax. Di bëggee Mbaykan, sama xarit la, di bëggee bu baax a baax Papa Diop, wallaay wallaay, di bëggee Cheikh Oumar Diop, di bëggee Bàcc Masamba, maa ngi lay bëggee. Alioune Guèye, noo def? Pablo, sama xarit nga. Pulo, kenn nga ci man. Naka koor gi? Baal leen nu àq, baal na leen yéen ñëpp. Youssou ñing kenn la ci man moom it, macha Allah. Soxor Fay, waay waay, ndeysaan, sama waay bopp ji, maa ngi laal nuyu, maa ngi lay nuyu. Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Aboubacar Dabo, maa ngi lay nuyu bu baax. To Soxor Fay nee na ma tey de, démb nee na ma kàddu gi daa suufe de, xanaa koor gee tax. Yee teet teet, moom kay dañuy raay, moom koor gi moom dañuy raay raayal, ndax fii mu ne nii bu nu nuppee kéemaan la. Xam nga wax dafa metti, soo paree da ngay war a naan, war a lekk, ainsi de suite, mais soo nuppee ba keroog ndogg di jot, xare ba dar lay doon. Moo tax may laaj fu heure bi tollu saa su ne. Da ngeen maa comprendre rek, revue de presse bee métti. Aboubacar Dabo, maa ngi lay bëggee. Mamadou Diouf, mais nag xoolal, bonheur lañ koy defee parce que liggéey la, liggéey la, bonheur lañ koy defee ak xol bu neex, taw féex rek. Waaw, Mamadou Diouf, bëggee naa la, bëggee Daam Kunta, bëggee bu baax a baax Asta, ndeysaan, sama xarit. Maa ngi bëggee bu baax a baax a baax siste yi nag, Sanel Yacine ak Ngonis, maa ngi leen di bëggee. Absa, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Guèye Ndiora Basi Bàcc Omar Fall, Mbaykan, waxoon naa ko. Laat Diop, maa ngi koy bëggee. Ndumbe Tine Tafa Diop, sama xarit la. Di bëggee Karamba Kolda Kayta, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Mor Seck, yow itam kenn nga ci man. Mbokki xarit yi, dëkkandoo yi, ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.